Paraît que Adamo 300 000 la jot de. Ah, kon xam naa Rox comme mooy yaay ji, mooy courtier bi. Waaw, en général courtier il faut mu am kii tamit, frais de courtier, parce que il paraît que maire Allemagne bi nee na moom li muy defal Adamo tamit mi ngi koy defal Kali. Ça veut dire kon moom courtier la quoi, ok.
Leerul baatu Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye sañ na duula Rox. Rox mi am plateau mu tàpp Ndeye Paate Ndiayam bi comme nu mu koy waxee. Xuloo ma ak moom nag de ba tey nag, wax dëgg fa Yàlla jote wuñ, mais man dëgg laay ànd ak nit. Barki démb boobu kii Omzo, dama dégg Rox ne Omzo toogal sa ruq, parce que dëgg la bëgg ànd ak Omzo. Dëgg rek dañuy àtte dëgg ñun ñëpp, buñ def semblant quoi, buñ def semblant, buñ tricher. Kon doo génn tey bëgg taxaw naan Ndeye Khady Ndiaye capture bee ngi nii, man nga yónnee Rox si suba léegi bu ngi dund dafa taal panelam, ngeen dégg ko mu ne Ndeye Khady Ndiaye tey man.
Non, Kali moom c'est normal, parce que moom day jël ripaas ba Sénégalais yëpp di ko tuddee ripaas. En fait léegi partenaire la bëgg ci ripaas bi, maanaam dafa bëgg ko partager, am ñu ngi ko partager ba nga xamante ne kon léegi mu mel ni bëy ba nekk Allemagne ak bëy ba nekk Italie, maanaam bëy bu góor bi ak bëy bu jigéen bi aussi tamit dañuy lekk ripaas. Maanaam ripaas bi dafa rax, rax na rakkal, waaw, rax na ñebbe, rax na dugub. Maanaam loolu tamit fale Kali leelal ko nag ba Sénégalais yi xam ko, parce que bu ngeen fàttali ko bu baax, moom Rox ndeysaan ku baax la nag, ndeysaan saa ngoone biram jigéen, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaye pour man na yokk montant bi nag, bàyyi 300 000 yi. Moom dafa mel ni 300 000 jigu ko, ndax bi ko Aziz Ala Ndiaye dugalee 300 000, siiw na, siiw na ba Sénégalais yi daj. Te saa ngoone biram jigéen ndeysaan borom Allemagne, xam naa ne nam na Sénégal, te it xam naa ne borom octobre rose bi war naa dajale kañootu 50 millions bi, ndax terrain jam ñaajo pour nga am ko ak li koy tabax minimum foog nga am benn 50 millions. Donc Kali bu defee lii da koy yàqal. Waaw, waaye nag xëy na tamit Sénégalais yi mën naa am ñu jàppale ko ci loolu.
Nangam tam sa ndey man ngay duulal man faal defu ko de. Kon du yaay mën a raxas wala di rafetal, mënul nekk. Man kenn du ma duulloo. Bu ngeen defee loolu man ngeen bëgg fenloo, kenn du ma fenloo.
Ah, jërëjëf, jërëjëf ayam
Te rek su tey suba ba ma woowee mu ngi may dégg, mu ngi seetaan.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla.
Paatu couleur bi la ma wax lu ma jotee ak yow, ma ne ko jote wuñ dara, rien que la vérité. Mais ah, Ndeye Khady Ndiaye kat nii kala, ma ne ko boo taalee sa live daal ne yaa tey sagam ñoom cagat yi ñoo mën a encaisser lekk ay millions, yow boo lekkee 300 000 wàcc nga.
300 000 la Sangone Biram.
Mu ngi may dégg. Noonu la ko doxalee.
300 000 jigu la.
Maa ko jox del boobu.
Wala nga génn saraxu 300.
Appel ma ngi nii, lépp a ngi fi. 8 heures ci suba boobu yéen a ngi nelaw. Donc nag bu leen jàppee seen bopp ay saint, maanaam jàppee seen bopp ay Bassirou Diomaye Faye, bëgg ma jàppee Yaour Dial.
Dafa leer.
Du ma nangu lool.
Dégg nga Kali.
Dañuy nekk ñun ñëpp ay Bassirou Diomaye Faye.
Maanaam Kali li mu bëgg a wax foofu daal, maanaam ñoom ñëpp maanaam lekkatu ripaas nan, maanaam moo tax mu ne leen maanaam ripaas bi ñu koy wooyee ci réew mi daal moom daa war a jeex. Ndax nga Kali nga wax dëgg Yàlla am nay nawle, am na fi nawle nag. Saa ngoone biram jigéen, maire bu tojotoo bi nekk Allemagne moom te moom ndeysaan moom ni muy daanoo dafa metti quoi. Moom par 2 mois yu ne daanaka mu daanu. Moom bi mu fi daanoo bu yàggut. Maanaam moom saa ngoone biram jigéen dafa war a bàyyi 300 000 yi. 300 000 jugu ko. Waaw, 300 000 moo ko jugut. 300 000 du say rab da koy bañ. Saa ngoone biram jigéen say rab day bañ 300 000, baaxut. Gars yi nañuy yokk seen loxo tuuti, nañuy yokk seen loxo tuuti, parce que war nga dépasser loolu. Pour man war nga dépasser loolu, parce que comme ça bu ñu dugalee 60 mu indi coow ñu yëg ko, maanaam daal faaw yëfi siiw. Gars yi tamit dañuy yokk nag, yéen da ngeen a néeg nag. Ah, kii ci meer rek nga xam te ne bu xëyee ne day tàpp lëf li ngeen koy dugalal ay 300 000, 300 nag tamit wax dëgg Yàlla. Aziz Ala Ndiaye 300 000, Elimane Lam 300 000, Doro Gueye 300 000, ak Ndey Xadi mii nga xam te ne Ndey Xadi yurut, lekkut, naanut, ay nelawam doyut, 300 000. Ah, sax ngoone biram jigéen nag Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Man wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, waxuma dara de, tooñu ma la de, tooñu ma la de. Wax dëgg Yàlla, man damay àtte rek, man ci digg bi laa nekk. Man moom xam nga saytaane laa, damay xëy, man damay déglu. Man boobu ba léegi maa ngi seetaan vidéo yi di xool, sama yoon nekku ci. Lekkuma 300 000, encaissé wu ma. Waaw, man kenn fayu ma. Waaw, man moom Mara du Peuple moom, wax dëgg Yàlla, sama dignité ëpp na loolu quoi. Franchement parler, man Mara du Peuple moom, su may encaissé moom, ay briques laay encaissé. Wax dëgg Yàlla, toog gooru tëdd jàpp sama njàmbur. Waaw, te nekkuma ci détail yooyu, franchement parler, wax dëgg Yàlla. Waaye comme yéen nag, Yàlla dogal da ngeen a nekk dëkk bi ñëpp bëgg a dem, dëkk bi ñëpp nga xamante ne fa la ñëpp di tekkee, Europe, Allemagne. Ah, ngay toog ñu naan lu wéef nañ la 300 000 ak 200 000 ak. Non, franchement parler nag, franchement dama yaakaar lii moom ñàkk ndey ju liggéey la quoi. Waaw, ñàkk ndey ju liggéey la quoi, parce que dëkk bi nga xamante ne ni fa la seeni moroom yépp nekk, jéeg jëpp nekk fa di yónnee seeni waa kër ay 300 000. Ah, yéen ngeen ne ala mik, yéen ngeen ne ala mik, yéen moom da ngeen di toog ñu leen di jox ay 300 000 pour ngeen yàq ay gor. Et puis heure bu ngeen encaissé kalaate, en fait heure bu ngeen encaissé maanaam kalaate. Te yéen Europe fa la ñëpp bëgg a dem, mooy dëkk bi ñëpp bëgg a tekki en fait. Bu Baye Njaay fasee jabar ji, bëgg ku ko yàqal jabaram, mu yónnee meeru Allemagne bi 300 000, mu xëy samp laay fam caga ji nekk fa ak mécontent yi, ñi nga xamante ne dañoo yàgg Europe, amuñu kayit, ndeysaan, mënuñoo ñibbisi, ñoom it metti ci ñoom, bëgg ko yàq seen moroomu jigéen. En tant que jigéen, fu ñuy waxee jigéen lu bon rek, ñu ñëw commencé tapoter no ñooy tim bi nangam ak nangam yu kenn xamul. Te yéen seen patron moom dafa cuune, parce que seen patron à chaque fois day daanu. Ba pare Rox dafa xaw a ragal, maanaam dafa desee am fit ci li muy def, parce que cas bi au lieu mu engagé ko moom kese, mais il faut mu daw wuti renfort ku mel ni Adamo. Te xamul ne Adamo toujours day enregistré ay audio, day génn. Rox dana enregistré, mais Rox audio yi da koy jox keneen. Maanaam Rox bu enregistré audio yi da koy jox Aada, Adamo koy génne. Bu fekkee dafa juboo Kali wala enregistré, Kali lay balancer audio yi. Maanaam moom noonu lay génne moom. En fait moom courtier la quoi en fait. Mais pour man Rox Sangoone Biram jigéen borom Allemagne, da nga am ay nawle ci TikTok bi. Wax dëgg Yàlla nga Rams sa nawle la, ndax Rams ci yow la jàngee yéeg. Rams Yango bi ko kenn xamut, ci yow la jàngee yéeg. Naaru borom Kawlax mi ngi fi. Maanaam da nga bëri, da nga xaw a bëri ñu ay noon ñoo xamante ne ni jubóowoo ak ñoom, te say mbokku jigéen nan jeeg. Jessica borom Sogan, ndeysaan, dama ko gëj a dégg sax man, xaw ma ndax mi ngi ci réew même déet. Jési dama ko gëj a dégg, sa nawle la. Donc pour man am na yoo xam ne war nga ko mën a moytu, ndax boobu ba léegi maa ngi gis Rams mi ngi firi ndeysaan. Rams ndeysaan gàm moom dafa gën a neex, parce que fi mu toll fi may wax ak yow, wax dëgg Yàlla nga tubaarkàlla laaw la cet subaana ma lambi lu waaye mën a waxal Rams nga, Rams mi ngi liggéey nga. Waaw, Rams moom wax dëgg Yàlla ma lay wax nga Rams, bu dee yaa ngi may dégg, ñu daggal la vidéo bi jox la ko. Maanaam fexeel ba yow bul bokk ci 300 000 yi. Li la sa liggéey bu ko mës a bàyyi di ko jëndee ay cas di toog muy dox, parce que lii moo koy waral. Donc concentré wul sa liggéey, muy neex ak muy naqari yépp, concentré wul sa liggéey. Boo amee 100 milliards moom, boo amee 50 milliards moom, bu góor gu baax ñëwee teral la tamit, yaa moom sa yëf. Mais franchement parler, yaa ngi ci voie, donc bu la ko dara yàqal. Moo tax Sangoone Biram jigéen borom Allemagne nag, ah dëgg-dëgg jot na nga seetaat sa bopp nga, wax dëgg Yàlla, parce que am na ñu la bëgg di la topp, nga yor sa panel, te lu mel ni bu la dalee ñoom it dañuy am lu leen metti ndeysaan.
Duñ mën a wax nag, mais ay gor nan, mais dañuy am lu leen metti parce que da nga fi am ay nawle te jubóowoo ak ñoom. Chaque jour da ngay rëkk, ñuy rëkk. Naaru sa nawle la, te naaru tubaarkàlla musuma dégg ñu ne jox nañ ko 300 000. Ramze tamit musuma dégg ñu ne encaissé na 300 000. Mais yow, c'est la quatrième fois wala cinquième fois, chaque jour ñu ne Sangoné Biram jigéen borom Allemagne, maire bu tojotoo bi ndeysaan, 300 000 yi. Moom doo dégg 400, doo dégg 100, 300 000 rek ngay dégg, parce que bu Ramze baa ngi nii dinaa ko.
Bu doon yaa moom mission bi, yow la ñuy jox xaalis bi.
Dégg nga.
Mooy Adamo, yónnee naa la 300 000 ou 650 000, taalal sa live nga défendre ma. Mais taal leen seen live, ngeen séddoo, kii wax, kii wax, ngeen paccoo 650 000 bi, mais assumé. Nit ñi xam ne ay nitu dëgg ngeen. Man loolu laa bëgg quoi, rien que la vérité. Ku mer sa problème la, sincèrement parler. Loo bëgg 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 nit, da nga koy ne lii mooy dëgg nag.
Dañoo banque kay.
Assumé. Ku lay dóor, ku lay saaga. Rox ba ma wooy tey suba, dama ko ne assumé, génnal nga kii mu taal assumé. Man maa tey encaissé naa ripaas, maa lekk ripaas bi. Yow nga bëgg génn di naan non non non, maa lekk yëpp, di fen. Rox de ba mu génnee tey suba, waxul ne jotul, waxul ne lekkul. Bu lekkuloon day toog ne samay bakkanub doom Ndey Xadi Njaay yónnu ma dërëm. Mais y a les preuves, Wave du fen.
Bada Wave.
Rox fen loolu, Wave du fen.
En tant que Bada Wave, xaalis mënoon nañ ko jaarale feneen nga furul Wave nga wax dëgg Yàlla. Ah, man damaa jommi nga.
Ndey Xadi Njaay, bu xaalis bi jaarutoon si Rox 650 000, fajar teel lay door ci table bi ne maa tàpp sama paat Ndey Paate Njaay, xaw ma Paata Mbay.
C'est que man Rox li muy laaj dafa ndaw moom quoi. En fait yow 300 000 pour nga kaa Rox, 300 000 mënul jël avocat. Non, man duma laal 300 000 quand même. 300 000 mënul jël avocat. Avocat baax, il faut nga fay 1 million brique ngay teg ci table ji. Rox, arrêté. Boo yërëmul sa waa Timbok, nga respecté sa bopp. En fait 300 000 warul tax nga cuub sa drapeau. 300 000. Yéen tamit, yéen ñi koy jox, yéen ñiy jox meeru Allemagne bi, de leen yokk montant yi. 300 000 mënta jël avocat, yërëm leen ko. Bu fekkee ne xëy na moom li muy def, man je ne sais pas, da ko tayut, parce que meeru Allemagne bi, wax dëgg Yàlla nag, lu waay mën a wax xam ne melutoon nii. Moom daan nga ko gis muy liggéey, bu wàccee la doon taal live gi fajar gi. Xawma lu mu doon liggéey nag, franchement sama yoon nekk ci. Mais daan nga ko gis muy liggéey, bu wàccee suba gi la daan taal, ngoon gi doo ko gis mu taal. Mais léegi moom daanaka da ko def métier, day xëy taal matin, soir, guddi gi sax am na mu demee mu rëkk. Donc en fait pour man, wax dëgg Yàlla nag, yéen ñi koy jox war ngeen a yokk montant bi, parce que daal 300 000 mënta jël avocat. Avocat Sénégal, pour nga jël ko, il faut 1 million. Te kali nag, pour man jàpp naa ne tamit coow li war naa yem fi, wax dëgg Yàlla, parce que octobre rose bii ñu ci gàll bëri na de. Octobre rose bii nii, xam naa awus kuti min gis mu dem Sénégal tamit, xam naa ne ñoom bëgg nañoo dem Sénégal, te it bëgg nañ fa def dara, parce que bul fàtte ne terrain jëm ñaajo, pour nga tabax ko, il faut nga am benn 50 millions, benn montant bi. Donc bu ngeen defee lii, ah, da ngeen koy yàqal. Man nag sama yoon nekk ci, damay décortiquer rek. Man lu ma waay wax tooj, wax dëgg Yàlla, man lekkuma, encaissé wu ma, man du ma joobee nii, comprendre nga, man joobeewu ma nii, parce que ñoomu neen la seen biir, parce que nit li nga leb rek nan lay fay, parce que comme ñoom kun waxtaana ñu ngi lay enregistré. Xam nga loolu boo ko dee def chaque jour di enregistré nit di ko teg, yow it faaw ñu lay enregistré, parce que ñoom ñoo ko wax. Rox moo ne moom ñaari iPhone 17 la yor, loolu la wax Kaliphone Sall, ne ko bul fàtte ne boo yoree samay audio, yor naa say audio. Donc Rox kum fi xulool, même bu tegul say enregistrement, day woo kenn jox ko ko, parce que moom dafa xaw a ragal, moom tàppet la, moom noonu lay gémmee, nante la. Maanaam Rox du teg say audio, mais day am say audio ak koo mën a doon nga di wax ak moom, mi ngi say audio, mais bu dara amee moo koy génne fuité ko, kenn du xam fu mu jaar. Ñoom ñooy gémme noonu, parce que dégg naa Adamo ci benn vidéo sànq mu naan man yor naa li ma yor ci Farba Ngom, yor ko xawma ci kan, yor ko ci Doro, yor ko ci kan, yor ko ci kan. Xam nga loolu yàqu leen, moom boppam lay yàq. Te jàpp naa ne la muy wax sax amut, parce que bu ko amoon moom teg na ko bu yàgg, parce que ñi mu fi jot am seen audio ñëpp teg na ko.
Benn kilifa du la ñemeti. Waa Pastef yi ngay liggéeyal tamit, bis bu ñaawee nga génn seeni audio teg ko fi, loolu moom na leen leer, parce que ñoom noonu lañuy joobee, dañ ko tàmm. Moo tax ñu bari Sénégal dañuy da leen def attention di ràññele, maanaam ràññee dafa am solo. Ñu bari dañ naan sëñ Bada day dëpp carte. Defu ma fi lu fi influenceurs yi defut, mais fenn laa leen tanee, mooy man sama carte lu mu dëpp dëpp du ma génne audio. Te Sénégal nag, Europe ba États-Unis, ku ne laay waxtaanal man. Billahi wallahi wa taala, contact yi na am laa am. Sëñ Bada Kéemaan boo ko gisee mu nekk fii ci Maroc, xam nga ne moos maa ngi ci jàmm, alhamdulilah rabbil alamin. Man kilifa gu ne laay waxtaanal. Léeg-léeg ma toog fii waxal Ousmane Sonko lu baax, léeg-léeg ma toog dal ko, waaye nag du tax mukk ma jël audio ña ma doon waxanteel kilifa yooyu di ko neexalee waa APR, maanaam di ko neexalee nitu Farba Ngom, wala neexalee ko Lat Diop, wala neexalee ko Badara Gadiaga. Duma saaga tamit mukk Farba Ngom, ndax Farba jamono ji mayuma ko dara, waaye du tax mukkit ma jël la ma waxanteeg Farba di ko neexalee waa Pastef. Man homme d'état la, moo tax dee leen ràññatle. Maa leen gën a wóor, man ak ñoom duñ benn. Man boo ñëwee ci man, mën nañ waxtaan li ñuy waxtaan, ma def ko. Su ma dëppee carte gi tamit, dama lay bax, dama lay teg fee ni yàq bu tegee, dem sama yoon bala, mais du ma teg say audio moom. Kon nag dee leen bàyyi xel di ràññal, dafa am solo. Man ak ñoom duñ benn de. Sénégal nag boo waxee dañ naan sëñ Bada nañ gën a ragal, ndax sëñ Bada nii naa déet, mais dee ci boole loolu nag, dee leen ci boole na sëñ Bada moom lu mu metti metti du teg say audio. Ku ne laay waxtaanal ci réew mi. Encaissé wu ma 300 000, encaissé wu ma un. Man ay birig laay encaissé te mu tegu ci table ji. Maa leen dàq encaissé fop, ndax yoruñu loo xamante ne ñoom man yoruma ko, lekkuñu lu mu lekkut. Yéen loolu leer na leen, yéen ñii seetaan te yor seeni bët di xool. Kilifa gun xam ci réew mi xam naa ko. Bi ma déggee Ndeye Khady ne Rox damaa bëgg nga jubal la ak patriote yi, barke Seydina Muhammad, kilifa gi su ma soxlaa damay woo sama téléphone bi, man su ma ko soxlaa damay woo sama téléphone, dama koy woo sama téléphone bi, donte nag léeg-léeg ma saaga leen. Ñu ngi may dégg, kilifa gaa ngi may dégg, booy dañ koy dagg jox ko. Barke alxuraanul karim, damay wax ak kilifa APR, di wax ak kilifa Pastef, di wax ak kilifa kiiraay. Man nag li ma arrangé loolu lay def. Su ma neexee mën naa verte, suba ma ñuul, ginnaaw suba ma bëla, waaye nag duma ci teg audio kenn. Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, maag moom séq nañ lu ne ci àdduna, musuma teg audio. Du am parce que du ma enregistré, moo tax dama ko yorul sax. Maam Ndiaye Savon mii, yéen ñi may seetaan yàgg ma topp, gis ngeen ma maag Maam Ndiaye Savon. Léeg-léeg ma ne Maam Ndiaye Savon yaa fi ne, suba ma ne Eva Séduction moo fi ne, ginnaaw suba ma ne Maam Ndiaye Savon yow doo dara, waaye musul tax ma teg audio. Man sëñ Bada noonu lay dëppee carte. Kon nag dee leen teey ci affaire yi, man ak ñoom duñ benn. Booy ñeme kan nga war a gën a ñeme? Non, booy ñeme ci ñun kan ngay gën a ñeme? Xam nga lu tax? Parce que liggéey bi ñuy def liggéeyu noble la. Mollah Morgun doomi xaj la, mais homme d'état la. Mosuma ko gis mu teg audio. Et pourtant ni mu àndeek waa APR yi noonu la àndee woon ak démb Ousmane Sonko. Avant muy ànd ak Ousmane Sonko àndoon na ak waa APR yi, mais mosoo ko gis mu teg audio. Xuloo bi moom xuloo la, mais kenn du enregistré teg audio. Dina tax Mollah Morgun bu bëggaatee dellu ci Ousmane Sonko, day dellu parce que dañ koy wóolu, kilifa ga da koy wóolu parce que day xam ni kii homme d'état la. Madiambal Diagne, li muy bon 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 bon, mosoo ko dégg mu teg audio, ku ko neex lay àndal. Loolu mooy homme d'état. Mën nga di dëpp carte, mais nga bul enregistrer kenn. Man duma enregistrer kenn, xawma ko, xawma ko sax. Maanaam nekkul sama objectif, ndax sama carrière lay defar. Ndax boo ko xasee def benn nit, moo xam nga def ko waa APR, waa kër Ousmane Sonko dootuñu la wóolu abadan, waa APR kilifa tamit dootuñu la wóolu abadan. Boo ko xasee def waa kër Ousmane Sonko, waa kër Ousmane Sonko dootuñu la wóolu abadan, mais waa APR dootuñu la wóolu abadan, kiiraay dootu la wóolu abadan. Te man jàpp naa ne war naa mën a toog ba ëllëg président soxla ma, wax ma lim soxla, su ma ko mënee def, bu ma arrangé ma def ko, su ma arrangé wul ma def ko. Loolu ci kóoluteef lay doon. Mais koo waxal yaa ngi koy enregistré. Sëñ Bada nga gémme wut noonu di leen ma génne ci loolu, dégg ngeen? Bu ngeen di wax naan sëñ Bada moom day cuuboog day dëpp carte gi, dee leen ci boole na sëñ Bada defu fi lu fi kenn defut, benn influenceur defut. Waaye nga sëñ Bada tamit du génne audio, maanaam du enregistré. Te kilifa guy nekk ci réew mi, sëñ Bada day wax ak yow. Man ku ma soxla ci réew mi dama lay woo. Am na coow lu amoon TFM, moo tax ay Abba no stress, Abba Abba. Xam nga dama koy gis mu may jaay affaire. Booy bi muy théâtre ndool, booy bi mu fi amee problème, dama ko woo téléphone jëlul, dama ko woo téléphone jëlul. Billahi wallahi wa taalaahi, dama ko woo jëlul. Kilifa ga laa woo, barke alxuraanu karim, kilifa moom buy gis appel bi di ma jël. Xanaa loolu neex na. Maanaam man Bijou Ngoné mën naa bañ a jël sama téléphone, mën naa bañ a séq ak man dara, ne du séq ak dara sëñ Bada Kéemaan, favoriser yeneen nit, mais man kilifaam moom su ma ko wooyee mu jël ma, te su ma soxlaa jël ma, ma woo ma, sant ma ma def ko, su ma ko mënta def ne ko defuma ko. Man foofu laa toll ci Sénégal. Wala déggoo ma? Abba no stress mi, su ma ko woon téléphone nii, bu ko xoolee danaa noo du jël kii sëñ Bada Kéemaan, non bëgguma séq ak moom dara. Mais fa muy liggéey kilifa ga, barke alxuraanul karim, su ma ko woowee téléphone mu jël ma, su ma soxlaa jël ma. Gàmm gi su jotee nii, ma jékki-jékki xool sama téléphone, su ma ko gisul, su ma gisul mu wàcc sama xaru gàmm wala xaru màggal, ma woote ne ko grand, mu ne waaw, ma ne ko ah, xaru gàmm gi ñëwagul de, xaaral. Foofu laa toll ci réew mi. Moo tax lijjantiwu ma leen, man dugguma ci benn clan, lijjantiwu ma benn clan. Ku ma ciy jéem a xeeb nii, ñoom ñi may jéem a xeeb nii, ñii nii, non, lijjantiwu ma leen. Man sa kilifa laa amal affaire. Xam nga lu ma may lool? Sëñ Bada influenceurs yi kenn dàqu ko cee wax, macha Allah. Kenn ëpp ma ci crédibilité ci réew mi, parce que lu ma kaa ñoom ñu kaa ko, sénégalais yëgandoo ko, te xam naa li may wax te duma ko jaawale. Te sénégalais yi fi mu toll dañ may bàyyi xel, loolu Yàlla def na ko. Sëñ Bada moom lu mu wax sénégalais yëpp taxaw ne ah, fi mu toll nii foofu lañ toll, dañ naan ah, déglu leen ko, information baax na de. Foofu laa toll ci réew mi. Waaw, bi ma xamee ne bëriwu may soppe, bi ma xamee ne réew mi Sénégal bëriwu ma fi soppe, bi ma xamee ne Sénégal kalan lay doxee, kalan kalan lay doxee, dañuy yëkkati ñii di wàcce ñii, daa ne ok, kon xaaral ma liggéey crédibilité, xaaral ma dem wuti information yu baax li Sénégalais yi di bëgg. Nga xamante ne boo commencé nekk ci yoon boobu, bañ bëgg par la force dañ lay déglu, mu neex ak mu naqari, sa voix day dem. Yàlla dimbale ma ci, ndax Yàlla ma tijjil yoon boobu. Loolu ma fi teg di. Da ngaa gis kenn ku ma dimbale ci ñoom wala kenn ku ma ci promouvoir?
Waaye man tamit, ndax da ngeen a gis ma def benn jaay benn ñàkk jom, cuub sama drapeau naan maa ngi topp ci ginnaaw kenn ci ñoom? Gisoo leen ko tudd am. Sama ruq laa toog rek di ko gérer. Waaw, man góor gu dëgër laa nag. Ba léegi fi mu toll, lu xew dan naan nan déglu sëñ Bada Kéemaan. Moom kun mën a déglu ci réew mi, dan naan nan déglu sëñ Bada Kéemaan tamit, parce que foofu la réew mi toll ak man. Nit da ngay gëm sa bopp, àdduna Yàllaa ko moom, kenn moomu ko. Mën nga dem ba ñoom ñuy daw di topp sa ginnaaw. Àdduna Yàllaa ko moom di, kenn moomu ko. Bu la kenn xoqatal, bu la kenn ignoré ba mu saf la, ku la ignoré, ignoré ko. Yow nekkal ci yoon bi rek. Waaw, man foofu laa nekk léegi, damay wuti information yi baax, am samay informateur, fexe ba tamit samay informateur am sama confiance, fexe ba samay informateur xam ne lu mu metti metti man du ma leen jaay, waaye lu mu metti metti tamit du ma leen mës a cëppeel, du ma mës a cuub sama drapeau jëmee ko ci ñoom. Loolu laa leen di jaay. Moo tax du ma teg audio jàmbur, du ma enregistré nit, parce que carrière laay def, dafa am lu may liggéey. May bëgg fexe ba samay informateur di ma ñeme. Waaw, samay informateur di ma ñeme, ndax looloo ma mën a may doole ci réew mi. Nga xam te neex naqari par force dañuy dégg sëñ Bada Kéemaan, neex naqari. Nga abonné, nga bañ a abonné moo ci yem, da nga koy dégg par force. Compte bi amagul 50 000 abonnement, maa ci gën a néew abonnement, waaye par force da nga koy dégg, da ngay dégg sëñ Bada Kéemaan. Loolu nag boo amul tuuti xel, expérience, am ndëgër laay, doo dem. Noonu la kaa bi demee. Dee leen ci boole loolu, sëñ Bada Kéemaan nga ku am jaanu biir la. Ak koo mën a doon, man kalaaroo. Ndey Xadi Njaay, su ma bëggoon mu neex ak waa Pastef, barke Seydina Mohamed, ak li coow li di metti metti ak fi muy toll nii yëpp, mu neex ak ñoom, ndax su ma woowee kilifa gi, kilifa gi jël ma. Waxuma kilifa gi sax, mais waxkat yi di wax ci internet bi nii, man ñoom ñëpp ma jox cër. Maanaam booy ñiy saaga nii, saagakatu Pastef yi, ñoom ñëpp ma respecté. Xam nga lu waral lool? Man sëñ Bada Kéemaan, Yàlla dafa defal loo xamante ne ci sénégalais yi, ma koy sante suñu borom. Mooy man sénégalais yi duñ ma mere lu yàgg. Man sénégalais yi dañ may baal. Waaw, man maay ñëw def la lu la naqari ci waa tim bi, def leen lu la naqari, wax loo wax ay bal. Suba ma taxaw demaat fële wax fa ay bal, def ñee lu leen naqari, neexal ñii. Ginnaaw suba ma ñëw peley kaf ree, ñu àndaat ak man. Waaw, ma koy sante suñu borom. Loolu Yàlla defal na ma ko. Man rek ci influenceurs yi, maanaam man sénégalais yi dañ may jéggal, dañ may baal. Duñ ma mere lu yàgg. Baay Faal yi xam nañ li may wax. Man duñ ma mere lu yàgg. Man seen mere mere benn fan la, ñaari fan ñu bàyyi. Deuxième jour ndax kii duñ ko topp, Yàlla toppewu ko dara. Mais am na ñoo xamante ne nii buñ defee yenn yi, gars yi sénégalais dañ leen di topp, te looloo leen dal, duñ leen baal. Waaw, Yàlla tawféex googu la ma defal ci ñoom. Loolu nag xam naa ne, waaw, loolu moom Yàlla def na ko, mu neex mu naqari, ku ko bëgg ak ku ko bañ, loolu Yàlla def na ko. Waaw, yow loolu moom moo am. Sénégalais yi moom wax dëgg Yàlla duñ ma mere, buñ ma meree tamit du yàgg. Loolu am na. Ak lu ma leen mën a def, duñ ma mere, mere gi du yàgg. Mais daal li wér te wér, réew mi moom ñëpp lay waxtaanal. Sénégal gii ñëpp lay waxtaanal.
Mën naa fee toog lijjanti lépp te xat du damm. Du ma la enregistré, du ma teg say audio. Même su ma demee ba àndatuma ak yow, gisuma lu ma arrangé ci yow. Non, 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 du ma teg say audio. Man kay mën naa la tourner le dos comme ni ko ñëpp di defee, comme ni ko ñëpp di defee rek. Waaye nag du ma teg say audio, tey du ma ne la, tey du ma toog mukk ne xam naa la wala mos nañoo gisee, mos nañoo gisee wala mos nañoo waxtaan ma ak yow. Non, yaa koy wax waaye man du ma ko wax. Sama yoon nekkul ci yow. Man je te tourne la dos, je te tourne la dos. Sama capacité ëpp na loolu. Man porteur d'affaires la. Fi mu toll nii mënoon naa toog fi ma toog, woo kilifa gi ne ko: "Ah, Ndey Xadi de nangam ak nangam ak nangam." Ah, dëbb ko, wol ko ba mu mokk, laala ko, siim cere ji mu tooy xëpp niin, ñu lekk. Ma tourné woo Adamo Kapo, waxtaan ak moom waxi nit, mu nangu. Maa raw loolu, sama capacité ëpp na loolu. Barke Sidi Ibrahim, sama capacité ëpp na loolu. Ñoom ñi ngi may dégg, xam nañ ma. Comme ni ñu koy séqee ak ñoom ñëpp ak influenceur, ñu ne tamit noonu lañ koy séqee. Mais man du ma wax, du ma enregistré nit, mais luñ ci am lu ñu war a lijjanti dañ ko lijjanti te xat du damm. Ma enregistré kenn, génn leen ci loolu. Seen crédibilité, seen bopp ngeen koy def rek. Nit da nga war a nekk homme d'état, lu am solo la. Dina tax loo bëgg a lijjanti ci réew mi lijjanti ko. Mais 300 000 francs tax ngay cuub sa drapeau, tax beneen kilifa bu bëggee ñëw du ñëw. Kaliphone Sall mi audio Ferdinand Coly sax teg na ko fi jour ku toll ni Ferdinand Coly lu ne yow booy xuloo xuloo rek. Nit da ngay am jaanu biir, c'est très important, lu am solo la. Waaw, bu leen fàtte ne tey la gàmmu gi nag. Bu ne tey la gàmmu gi, mooy gàmmu gi guddi lay tàmbale. Sénégalais yi, gàmmu gi bu nee tey la, maanaam gàmmu gi guddi lay tàmbale jëm fajar. Ci fajar gi ci la Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gane woon àdduna. Ci fajar gi, maanaam fajar gi. Ne gàmmu gi tey la, boo yoree sa kër nag mën nga togg ay berne, ndax ku am ay gan dinga leen dalal. Mais guddi la, guddi. Ñu bari dañuy jàpp ne gàmmu gi tey la rek. Am na ñoo xam te ni mën nañoo taal seen oto dem Tiwaawan bu tàkkusaan jotee wala timis ñu dëppaat ne gàmmu ji nan. Déedéet, gàmmu gi guddi la. Am na ñoo xam ne mën nañoo taal seen oto dem Touba siyaare jumaa ji, bu tàkkusaan jotee ñibbisi ne gàmm. Déedéet, bokkul ak màggal. Màggal mooy bëccëg la, mais gàmmu gi guddi la jëm fajar. Maanaam guddi gi moom berne yi, bisaab, ngalax, caagrik, beñe, tufe, mbaxal, vermicelle, miswi, xaal, orange, pomme, banana, tàngal, bul bàyyi dara. Lépp lu nit di jëfandikoo rek nee ko taraw liis, tawaame ko jëm fajar, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko màggal ak cereeg lépp. Waaw kay, guddi gi la, guddi gi jëm fajar gi nay leer. Waaw, ku may seetaan nag, nan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp ñi may seetaan. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ku may seetaan rek na julli ci yonent bi ak julli goo mën a julli, ñu def ko addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen fasaale ma ci gaa yi baax a baax.
Tasax seeni baay ferul baasin fa Yaasin su booxunu waay doo sunu reewi soodaan gumbay xelleeri sax di palam du Yaasin palam toobon te kon jaahil du Njolooru ku dangak xanaa dafa repp am dafa réere Yaasin. Ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar. Ndegéej ga fa Ndar ci seefu ko mbër fa Yaasin. Aajo ko aajoy, faju ko aajoy, faju ko aajoy, murid yi daw araamu. Ku mën na ko def si peesu ko wóor na Yaasin.
Waay Soko waay, merci waay Soko, kontaan naa de.
Ku xam bay way nga far way gën ji yoon.
Soko waay, Soko waay.
Ndegam xam-xam ba leer na basar ca Yaasin.
Soko, xanaa sa compte bi compte bi bokk leen ci abonnement.
Sëriñ Tuuba ne man sama géer ga may way du déglu géwal bu xol ba tilim fa Yaasin.
Waaw, waaw, Maa ngi teewlu loolu.
Sëriñ Tuuba ne kuy taalif na nga taalif ci saxaaba ya mbaa waliwu ya mbaa ci Yaasin. Ku way te wayoo, ku way te wayoo,
Soko waay, yaay borom dëkk bi. Soko waay,
ku way te wayoo ci Yónneen mbaa ci waayam, araf ya nga way di ngeen ko layoo fa Yaasin.
yaay borom dëkk bi.
Te Yónneen daf ni waaju ma tàgg aw way ne war lool na la aljana faw Yaasin. Lii lee tax man, lii lee tax man, lii lee tax man ma di gawalam ci baatin, di way Cheikh Bamba, mbër ma fi wuutu Yaasin. Ayaa jal bombe way nanu seeni bombo ma laal sa yaram ndax nga yaram ma Yaasin.
Ndeysaan waay Soko, Soko waay, Soko bi daanu leer Soko, yaram bee tàng fi mu toll nii. Sëñ Rox
Wa innaka teg ala xuluqin azim la Yàlla waxoon ca sooratu Nuun ci Yaasin.
mais Soko Soko ripaas yi ripaas yi war nañ cee wax maak yow de.
Li nekk si jaal jaral na ma dem Madina wa Makkata mar wa taaki safa fa Yaasin.
Ripaas yi fi mu toll nii mu tëj réew mi de. Ci baatin.
Ku dem fa këram mu soppi la, soppi saw tur, ñu naan la Alaaji ngay ko nu baal fa Yaasin. Juddoom ba rafet na, koo koy gën Yaasin. Amul ci arab Xuraysin xam na Yaasin. Aka neexoon tey, aka neexoon tey, aka neexoon tey ma am angaari xaalis ne kon ma ni meng dem ba ziyaare Yaasin.
Ndeysaan.
Di gont ka xëy, di gont ka xëy ba faf dee, di dox si doj, di xuus ci ndox fa Yaasin.
Soda Moussa Ka du ma la bind. Te tudduma téere bii nii. Gars yi dañuy way ñoo jàng lii moo tax kii ñoo jàng lii moo tax téere bii nii de.
Di romb yi gaar, di nooti jaas ba Jidda, di tànku di dox ba bufta bawal fa Yaasin.
Am na fu mu ciy waxee ne ngay saf ni kumba liiti, Kumba liiti.
Walaay mi le jaar,
Man olof boobu laajte naa ko ba sonn.
walaay mi le jaar.
Nee nañ ma kumba liiti ci téere bii nii, Aya Soodaan bii nii, am na fu mu ciy waxee ne non, sëñ Moussa Ka du nit. Mu ne ko ngay saf ni ngay mel ni kumba liiti, sew ruuj te soofoo. Mu ne ko ngay saf ni kumba liiti, sew ruuj te soofoo. Kumba liiti nag, man olof yooyu xam dafa mel ni ma nekkee xale daal doon naa dégg ku ko doon way, waykat bu ko doon way kumba liiti liiti. Xam naa ne foofu la ko jëlee mag ñi. Man may nekk xale daan naa ko dégg kumba liiti. Kumba liiti nag dégg naa, damaa xamul ndax mooy ku diggu digg digg déemu daal maanaam daal kii ndaw te soofut. Waaw, parce que sëñ Moussa Ka, sama son bi daa ñëwul, son bi dafa néew. Kon xaaral ma yokk volume bi. Yéen a ngi may dégg? Waaw, son bi mi ngi baax, mi ngi baax ci man de. Waaw, yokk naa ko de, yaakaar naa.
Ah, mi ngi baax léegi, yokk naa ko. Kumba liiti daal sa waay, sëñ Moussa Ka moo ko wax, mu ne ko ngay saf ni kumba liiti sew ruuj te soofoo. Waaw, waaye soo ko waay kumba liiti nag yaakaar naa ne xam naa mooy loolu rek, mooy daal waaw. Mais noonu la ko indee ci way bi, loolu kay maa ko jàng, mi ngi ci Aya Soodaan bii, Aya Soodaan bii Papa Kara way mi ngi ci. Xam naa ne du ñàkk moom ku dégg olof ma dalal ko benn jour mu kiiwal ma ko. Téere bu neex la. Liiti liiti loolu daf maa frappé lool, lu ma frappé la loolu. Sëñ Moussa Ka dafa dégg de. Xam nga mag ñi dañ daan xuloo seen way yi nii, way yi nii muy way nii, ah mu replay ko, ah seen way yi muy way nii dañ ciy xuloo de ñoom, maanaam way bi nii da ci gaaruwaale de. Aya Soodaan bii Papa Kara way nii, sëñ Moussa Ka da ci gaaruwaale de. Boo dégloo way baax da ci gaaruwaale. Da déggu boo dégloo fii commencement bi déggoo lu mu wax, xaaral ma indi ko. Li même
Leen déglu Musa, Aya Soda, jug leen déglu Musa, jug leen déglu Musa, Aya Soda, jug leen déglu Musa, mu tàgga fi Mustafa mani woowe Yaasin, gëjoon naa way ngir rek ñi sàcc taalif.
Dégg nga fii sëñ Moussa Ka nee na gëjoon naa way, nee na gëjoon naa way ngir rek ñiy sàcc taalif. Xam nga yat bi dal na te dara xewagul ci way bi. Dégg ngeen way bi commencement bi, sëñ Moussa Ka bu mën a gaar wala dégg ngeen wax na ay soxlaam, maanaam pànk la woon doon xuloo. Nee na gëjoon naa way ngir rek ñiy sàcc taalif, te sax mu ne te sax seeni baay, mu ne seeni baay ñoom feruñu baa siin fa Yaasin. Wolof yooyu xanaa leer na, dégg ngeen yat bi mu leen duma. Nee na te sax ñoom seeni baay feruñu baa siin fa Yaasin. Mu ne gëjoon naa way ngir rek ñiy sàcc taalif, te sax seeni baay feruñu baa siin fa Yaasin. Maanaam xamuñu dara dara tus ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam waykat yi lay waxal de ñoom, moom waykat yi lay waxal, sëriñ si lay waxal boog, sëriñ si lay waxal, sëriñ si lay waxal nii ak naar yi, sëriñ si ak naar yi, naar yi daan jóge Mauritanie ak yooyu di ñëw, ñoom lay waxal. Mu ne tax mu ne waxul mu ne xam nga da leen a tëb ñoom, ne tax ne sax te sax seeni baay feruñu baa siin fa Yaasin. Déglu déglu, moo tax mu ne ayaa soodaa jug leen déglu Moussa, gaa yi jug leen ngeen déglu Moussa. Déglu.
Jug leen Aya Soda, jug leen déglu Musa, jug leen déglu Musa, Aya Soda, jug leen déglu Musa, mu tàgga fi Mustafa mani woowe Yaasin, gëjoon naa way ngir rek ñi sàcc taalif, ta sax seeni baay ferul baasin fa Yaasin, su booxun waay doo sunu reewi Soodaan, gumbay xelleeri sax di palam.
Dégg nga mu ne su booxun waay xuddoosun réewu soodaan yi, mu ne gumbay xelleer yi sax ñi ngi palantu, maanaam ñi ngi jéem a xam ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su booxun xuddoosun réewu soodaan yi, boobu mi ngi saagawaale tubaab yeeg ñooñu.
Yaa ma gën a xam, moo tax mu ne ah su booxun waaye xuddoosun réewu soodaani ne gumbay xelleer yi sax ñu ngi jéem a xam ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Moussa Ka la fort. Way bi way dafa garaaw de, way message la, war nga cee mën a dégg. Way message la. Moom la rappeurs yi di def nii rek, rappeurs yi mooy li rappeurs yi def nii, Soko ngi ni mooy li rappeurs yi di def nii rek. Waaye sama bopp laa xaaral may defal ma def nii, mooy li rappeurs yi di def nii rek. Mais Soko waay.
Wax nga dëgg de, yow de xoolal sëgam man maa la mën a baal jéggal la, àddina bi yëpp la war a baal jéggal la. Barke Seydina Muhammad, moomin dongu nga.
Non, Sénégalais du ma topp.
Moomin dongu nga, moomin nga. Sénégal yi toppee wuñ la dara, sëñ Bada.
Déedéet, déedéet.
Waaw, toogal sa Maroc ba mu neex la nga retourné sa Jolof. Waaw, baa nga tourné avancé dugg Espagne, te xam naa ne yow doo kuy toog Espagne.
Déedéet.
Da ngay ñëw rek jàll.
Waaw, damay ñëw rek, waaw, dëgg la de. Mbaa ma
ñëw rek tëb. Waaw, mais ziar naa la, mais ni ngay gàmmoo, gàmmu gi neex na de.
Waaw, commencement bi matin bi, waaw, dëgg la de, waaye Soko waay.
Gàmmu gi moom yaa ngi koy toj quoi.
Commencé naa ala daw mi.
Nga ko ayaa soodaan bi dafa saaga tubaab yi.
Daf leen a saaga, dégg nga mu ne su bokkul waaye réewu soodaan yi gu may xelee di sax ñu ngi palantoo.
Sa bokkul ma leen.
Waaw, su bokkul ma leen, waaw. Ah, ak naar yi nga xamante ni nii yaa ma gën a xam.
Mais boo tegee soo bi, booy dawal soo bi nii, soo bi di daw, nga bëgg a wax yow de del wàññi soo bi, xaa doo gis kali nu mu koy defee ak Samba Yoro. Samba Yoro tax léegi comprendre na affaire yi. Boo demee bay waaj a wax, da ngay wàññi soo bi. Gis nga bu ngeen ma moytul ba ma jënd micro ak casque, ngeen xam ne mënu leen animé. Chet tet yow moom Samba Yoro sax la gën a comprendre affaire bi nu muy demee ci big bi quoi.
Loolu nga war a def.
Da ngay teg son bi di wax ci kawam, duñ la dégg. Doo gis des fois loxo Samba Yoro bi nu mu koy wàññee ak a yéegal. Te Samba Yoro ci kali la ko comprendre. Si booy teg son nii, soo bëggee wax da ngay wàññi son bi ndax sa kàddu mën a génn.
Samba ak may rey fi mu toll nii, mais soo ko.
Non, Samba vidéo bi yëpp laay seetaan, damay toog ba mu yàgg ba dugg ci biir di déglu.
Non, Samba dafa neex, Samba dafa neex. Mais soo ko ripaas bi mi ngi toj réew mi fi mu toll nii, ripaas bi. Xanaa gars yi duñ la jox ci ripaas bi.
Yow man dóor katu waar laa, borom jom laa.
Waaw, dëgg la, dëgg la de.
Nii may wax ak yow nii, barke alxuraanu karim, maa ngi sama liggéeyukaay.
Waaw, yow noo heure bi da ngay liggéey yow.
Man li may dundee dafay du ma ni nag ku ma may du ma jël, ku ma may damay jël de. Mais du ma Chantage ni mbindeef quoi, wax xam nga lu ma la expliqué.
Bien sûr.
Wala nga fay ma, xanaa xamoo man boo ma joxoon ay milliards.
Nga yàq
Du tax ma waxal Ousmane Sonko benn baat bu baax.
Dëgg la.
Barke alxuraanu karim, sëñ Bada, billahi xoola yow du ma la woon dara ndax woo nga ma appel vidéo ba taay fi may joobe.
Non, gëm naa ko, ah, gis naa ko.
Waa, xam nga lu ma expliqué, gis nga as gor na gore rek. As gor su gorewul, bu robinet tëjee, mu daw naani ji petit. Wallahi asim, saa bu robinet ubbee, moom dana rus. Waaye gor nag moo bëreetul ci réew mi nag, sëñ Bada. Gor yombul de.
Déedéet, déedéet.
Maanaam tee sa dignité.
Déedéet.
Xanaa xamoo boo amee ngor doo bëri alal.
Dëgg la.
Soo amee ngor doo bëri xarit. Boo amee fulla ak ngor, da ngay bokk ci nit ñooñu nga xamante ne dañuy naqari deret. Dañuy gaaw a mer. Waaye duñu jàpp.
Déedéet.
Soo gorowee.